Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk ñu ngi leen nuyu di leen ziare. Xam naa ñëw ci sun numéro 9 ci silsila bi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, ci yi nga xam ne seetlu nañ ne wahabi yi dañ ci faral di critiquer sun sëriñ si, te seeni sëriñ wax ko ñu ne muut ne cel. Tey nag ñi ngi ñëw ci mbirum dekkal ku faatu. Ibnu Taymiya saxal na ne walliyu mën naa dekkal ku faatu, saxal na itam dekkal ku faatu Isa rek jagoowu ko. Kon walliyu ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam wala sax feneen mën naa dekkal ku faatu. Mi ngi nii leer ci page yi nga xam ne photo naa ko. Lii nag Ibnu Taymiya mi ngi ko saxal ci ay béréb yu bokkut ci téeréem bi nga xam ne moom la ñuy wax an-nubuwaat. Wax na itam mbirum dekkal ku faatu ci beneen téeréem bu ñuy tuddee aljawaabu saxeex.